Di wax tamit ni fête bi ni mu waroon neexee, en tout cas ci ñun neexee ko noonu, parce que jamono jii ñu koy fêter, am na fii ci Casamance, diggante Ziguinchor ak Bignona, ñaari famille yoo xam ne ñu ngi dund naqar te dara tegu leen ko lu dul assassinat, mooy rey boo xam ne rey bu nit tey la, ñu def ko ci seeni doom, muy li xewoon ci manifestation pacifique, waaye Macky Sall joxe ndigal pour ñu tiire ci ay nit ñoo xam ne yoruñu woon gànnaay, yoruñu woon dara. Li ci gën a métti nag mooy gannaaw biñ leen faagagalee ci anam boobu ba jamono ji ñu toll, seeni mbokk mënuñoo jot ci seeni néew pour mu leen denc. Ñuy wax nag Sénégal ni nañu artu, nañu anticiper ci yenn yi balaa muy jur loo xam ne dina doon musiba. Ndax tey procureur mi ngi nangu ay néewu jàmbur. Procureur u Ziguinchor jamono ji ñuy wax moom ma nga dem toog Dakar ak njabootam di tabaski, waaye bàyyi ñii ak seen naqar. Boo jëlee kaaw Bignona bi, ba léegi lànk nañu ne duñu delloo néew, waaye lànk nañu wax sax nit ñi lan moo rey xale bi, li ñuy wax genre de mort. Boo ñëwee fii Ziguinchor, dañoo def seen rapport te def nañu autopsie ne xale bi li ko rey du bal, waaye arme blanche. Ñu ne leen kon yoon may nañu ñu def ñuy wax contre expertise, te contre expertise boobu famille bi am na sañ-sañu jaare ci avocat am tànn ab expert. Ñu tànn ak expert boo xam ne ci ñi gën a xarañ la ci Sénégal, ndax chirurgien la, médecin légiste la, waaye c'est le moom mooy le deuxième expert en balistique au Sénégal. Procureur lànk ne famille bi amul droit tànn expert, ne day bind ordre des médecins ñu tànnal ko moom expert. Mooy li mu dooroon te teg ko ci loo xam ne du dëgg, ndax xam na ni xale bi dañ ko dóor bal te force de sécurité ñoo ko dóor bal. Lii injustice la ba famille yooyu tey xamuñu lan la ñu tabaskee. Waaye muy benn injustice ci injustice yu bëree bëri bëri, mooy saa su dara amee rek fii Casamance rawatina, Macky Sall dina yónni ay itam ne leen dóor leen ay fetal ñu rey ay nit. Diggante 2000 mars 2021 ak tey 2022, juróom ñaari xale rey nañ leen ci manifestation yoo xam ne yoruñu gànnaay, yoruñu dara. Loolu moo tax ma feddali li ma waxoon, mooy Macky Sall dafa am problème ak Casamance, ndax président de la République warul doxalee noonu ak benn pàcc ci réew, te lii amul feneen fu muy am ci Sénégal. Waaye mu gën a garawati, tey ku ñu jàpp ci manifestation Dakar, li ñuy njëkk a laaj mooy ndax Casamance nga. Keroog dem nañu ci procès bi ñuy déglu nit ñi, kenn ci xale yi ñëw na taxaw ci kanamu juge bi ak kanamu procureur Dakar, ne ko biñ ma jàppee dañ ma laaj ma tudd, laaj ma sama carte d'identité, may ma sant santu Casamance, ñu dugal ma ci foobal bi, ne ma yéen ñëpp ay rebelle ngeen. Loolu suñu force de l'ordre, est-ce que loolu moo war a doon seen taxawaay? Te loolu mosul am fii ci Sénégal bi Sénégal bi nekk Sénégal bi léegi. Yu mel nii nag suñ ci anticipé wu, yàq na ay réew yu bëree bëri bëri. Ñii di wax nag naan Ousmane Sonko li mu wax dafa garaaw, dama ne quand on n'a pas le courage de dénoncer l'injustice, il faut avoir la pudeur de se taire quand on dénonce l'injustice. Man kenn mënu maa boole Sénégal. Yàlla li ma may ci Sénégal, defe naa du ma ne kenn amu ko de, waaye néew nañu ko am.
Ñi wax ñëpp, bu ñu àndoon Bawol, maa leen ëpp mbokk Bawol. Bu ñu àndoon Siin, maa leen ëpp mbokk Siin. Bu ñu demoon Saalum noonu, bu ñu demoon Gànjool, maa leen fa ëpp mbokk. Bu ñu demoon Waalo, maa leen fa ëpp mbokk, parce que Yàlla ma may loolu ci ñi mu boole ci samay parents, ba mu bokk fépp. Kon man mënuma am xalaat luy xaajale Sénégal. Waaye bu ma amee sañ-sañu taxaw fii Casamance wax li ma wax, te doo dégg benn voix autorisée bu Casamance bu ne d'accord ma ak Ousmane Sonko, c'est parce que dafa doon sentiment bu profond fi bu nit ñi di dund, stigmatisation bi, te lépp ci nguuru Macky Sall. Moo tax Sénégal yépp lay woo, muy kuy Fuutaanke, kuy Saalum Saalum, kuy Bawol Bawol, kuy Siin Siin ak foo bokk, na ñëpp jóg taxaw jàpp loxo Macky Sall ci lii mu commencé, te instrumentalisation politique moo ko ci tax a jóg. Ndax dafa njëkk a commencé ci nag dugg bandum bëgg a gëmloo Fuutaanke yi ni ñoom dañoo war a ànd ak moom ci kaw waaso et non pas ci kaw programme. Mu jógee nord nag, daal di cibler le sud. Li may wax nii, ku ñëw Casamance, wëral fii lépp, nga def sa sondage, di nga xam ndax def du doon sentiment global. Baat boo dégg mu jib wax safaan ba mooy ñi ànd ak Macky Sall te poñetu àdduna, poste yi ñu leen jox moo tax. Ñooñu nag, li ma leen wax mooy nañu lekk li ñuy lekk te noppi, ndax doo dégg mukk ñu ne yu mel noonu am na Casamance, ñu ñëw taxaw ci kanam wetu population bi masaw leen, wala ñu dem Macky Sall ñu àndal, ñu wax ak moom ne ko bàyyi doomu Casamance yi ngay rey. Loolu nag dafa war a jeex. Ñun Casamance ay mbokk la ñu ñëpp, loolu la ñu xam. Suñuy wax Casamance, buñ ko rawale ci benn ethnie, waaye dañ koy yaatal. Fii am na quartier bu tudd Alwaar, samay maam Alpulaar ñoo ko fi sànc. Boo fa demee, ñoo ko ëpp. Soo demee ay quartier wala quartier yëpp sax.